Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sofaar yi ci réew mi dootuñu neexleeti. Li tax mi ngi ci L'Observateur bi leen journal bi. Keroog 9 fan ci weeru février, Mohamed Ibnou Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ba muy jiite ab conseil interministériel, fa la waxe woon ay dogal yu nguur gi jël ngir ñu wàññi limu accident yu bari yi am ci réew mi ak bakkan ya cay rot. Ca dogal yooyu bokk na ci li ñu naan permis à point, maanaam chauffeur bu defati njombe ci kaw tali bi dañuy wàññi say point. Bis bu ñu demee ba point yi jeex, ñu nangu sa permis, dootoo dawalati. Taxaw ci contrôle technique oto yi, taxawal ab brigade mixte ngir wàllu sécurité routière, renforcer auto école yi, moderniser leen. L'Observateur nañu bu loolee lépp wéyee, Mohamed Ibn Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, wax na fa it beneen code de la route bu yees bu ñu war a muulaat ci réew mi. La ca code de la route ba yëpp xamuñu ko, waaye lañ ci jot a dégg ma téegum forandi ko ci mu di permis à point ga duñu yëng ci wàllu dem beeg dikk bi, ñëpp ci ànd. Am na ñu gis ne anam yi ñu joxe permis la ñu war a xoolaat bu baax a baax. Chauffeur professionnel it dañu leen a war a former. Cheikh Omar Gaye mi directeur des transports routiers nañu ci biir L'Observateur dana bari ay soppeeku yu am ci mbir mi. Alamaan gi ñu doon alamaan chauffeur si jàdd yoon, nga xam ne 1200 la woon, danañu ko yokk ba ku ko dégg sa fukki xel du xalaat di jalgati. Jalgateeg joggateeg jéyéeg amoon ca xoosontoo ga ca Saraya ga ca Kédougou, yéen a kay ñoo nga ca. Le Témoin nañu gannaaw ba dëkk ba yëngoo, nguur gi ak dal ca lay woote, moom lay dox, moom lay doxee. Ndéem si Yàlla Yamadou Sagna ma faatu, journal bi nañu jébbal nañu ko boroomam ak njabootam. Jiit réew Macky Sall jox na leen 3 millions ne jaxal ba noppi sant ñu ubbi information judiciaire ci mbir mi, leeral ko ba mu leer nañ. Chef de village bu xoosontoo, Le Témoin nañu li mu bëgg moo di ñu jëlee ca dëkk ba gouverneur ba ak préfet ba ak sous préfet ba. La Sénégal nañu ko sofal ak Maguette Sène di ñaari douanier yi ñuy tudd ci faatu Yamadou Sagna, ñoom ñaar ñëpp teg nañu leen loxo, seeni gët ci laas ba léegi. Maire bu Mermoz Sacré-Cœur tey lay dem këram baa mu dem kër buur di ca kaso ba. Yéen kaay bi nañu Barthélémy Dias diggam ak Ndiaga Diouf, layo bi tey ji la ñuy xam ana lan la ca yoon dogal. Verdict bi tey lay daanu. Barthélémy Dias moo yootul. Vox Populi nañu tey la tey, tey moo di bésub dëgg bi ci Barthélémy Dias. Yéen kaay bi dem sax ba dañu fàttali keroog ca layo ba le procureur ba santaane woon ngir ñu daan ko Barthélémy Dias mu di 10 ati kaso. La Tribune nañu bés bi ñu doon xaar yegsi na, tey la tey ci Barthélémy Dias. Ndax dafay toog njaaseen, maanaam des këram, yoon raggal ko ginnaawam am, ndax dañu koy dajaleel ay kalmañangaanam yóbbu ko ca Rëbës. Loolee siisi ñoo yore tontu bi. Bu ñu demoon tey ba siisi tëj Barthélémy Dias, weneen doxalin dina am ci wàllu politique, rawatina ci kii di Khalifa Sall, ndax bu boobaa fu mu jaar dina sàkki pexe. Anki dina kay nañu Barthélémy Dias moo yeetul ak ëllëgam ma nga ca loxoy juge ya. Juge ya ca cour répression enrichissement illicite amatuñu métier. Les Échos nañu at ak 2 weer a ngi yoo xam ne ñoom juge ca CREI yi amuñu lu ñu def, ndax amul benn dossier bu tegee ci seen taabal. Macky Sall mu toog tiim taabalam, photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Journal bi nañu magistrat Ibrahima Hamidou Dème ma jóge ca Conseil supérieur de la magistrature, kenn du ne Macky Sall yëgalu ko yaramam, ndax démb ca ndajam conseil des ministres ya, président Macky Sall sant na gouvernement bi mu taxaw ci lu dooleel ak lu jëmale kanam système judiciaire bi ci réew mi. Sud Quotidien nañu mu des léegi nag rëq-rëq yi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci doxalinu justice bi, rawatina anam yi ñuy tànnee magistrat yi ak ni ñuy doxalee ci yenn dossiers yi. Président Macky Sall ak li mu wax ak li mu namu ci justice bi, enquête dina kay xëy ko tuddee les objections de Macky Sall. Le Soleil nañu dooleel système judiciaire bi ci réew mi, lii la président Macky Sall bëgg ba sant ko gouvernement am. Démb la leen ko wax ca ndajam conseil des ministres ba. Leneen lu génne ne ay dogal ca conseil des ministres ga, journal bi nañu bokk na ci école bu ñu bëgg a taxawal ci réew mi ngir di ci tàggat ay magistrat, École nationale de la magistrature. Way laago it mu di handicapé yi, président Macky Sall santaane nañu wutal leen liggéey, maanaam recruter leen. Fa la xam le it moom jiit réew mi ne ci weeru mars gii di ñëw dana dem seeti askan wa nekk ca vallée du fleuve. Soxna Dieng Mbacké, honorable député, présidente bu parti bi di PVD, moom la Vox Populi xëyee. Li askanu Sénégal di dund la soxna si xëy di naqarlu. Soxna Dieng Mbacké nañu askanu Sénégal dañoo jaxasoo boole kook sonn. Soxna si ne li may laaj sax moo di ndax askan wi talaate nañoo nelaw ba yandoor bay gént.